Di ñaata édition bi?
Gàmmu gu rëy te bëri njëriñ nag.
Mooy 20e édition.
Xam naa gàmm gi.
Xam nga gàmmu ji?
Xam naa gàmm gi.
Macha
Gàmm gu rëy te bëri njëriñ.
Bul fa reporté.
Macha Allah.
Xam naa la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon soxna, dinañ ca ànd.
Incha Allah.
Incha Allah, sàkku ji ñaan bu baax a baax. Ren muy ñaatam édition?
Ren mooy 20e édition. Waaw, ren mooy 20e édition. C'est vrai que année yi passé, 2018, 2019. Covid bee tax mu di ñu ko def, dañuy programmer, mais malheureusement du mujj jàll. Voilà, donc maa ngi wax Fama Jumbulo sànq, mi ngi naan Ziguinchor, mais gàmm bi dëkk yooyu yëpp la polarisé. Casamance yëpp ñooy fekkee gàmm.
Casamance yëpp.
Moo tax gàmm bi nekk na événement boo xam ne ñun rëy na ci ñun trop trop trop, te day chaque année nit ñi dañuy gën a bëri.
Lu ko sosoon? Lu ko sos?
Li ko sos mooy, xam nga ki ko sos mooy El Hadj François Bodian, muy góor goo xam ne Bignona la dëkk. Jàngee fële ci Arabie Saoudi. Voilà, am vraiment ay diplôme, am ay reconnaissance yu am solo. Mu mënoon toog foofu, xëy na nekk professeur wala mën a jàngale foofu, mais mu bàyyi lépp ñëw fii ci Bignona, daal di samp ay daara. Daara yooyu nag law ci dëkk bi yëpp, daw ci sous-région bi. Foo dem, muy Mauritanie, voilà, Guinée-Bissau et même sur la diaspora. Tey boo demee Italie, Espagne, France, foofu yëpp am na fa ay daara yoo xam ne ay taalibeem ñi ngi foofu di jàngale. Donc loolu moo tax mu créer événement bi nga xam ne mooy gàmm bi. Su ko defee taalibe yëpp dañuy ñëw dajaloo ci benn jour, ci benn guddi, màggal ko vraiment, gërëm ko, mu ñaanal leen. Donc mu nekk événement boo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo trop. Mais ñun lu ñu gën a yitteel mooy nit ñi mën ko xam. Xëy na Soxna Fall xam na ko, xëy na yow peut-être xam nga ko, mais dans les télé, dans les plateformes télé, très rarement lañ koy gis. Moo tax ñun dañuy gërëm trop waa Sen TV, parce que ci activité yi muy def noonu, bokk na ci ndem si Yàlla Moustapha Sourang, bi mu nekkee recteur université, en même temps ministre, dafa daan def bu yëngatoo da koy woo, mu ñëw fanaan fa 2 jours. Fanaan fa 2 jours di jàng, di ñaan, di wàccee ay alxuraan pour que yëf yi dal. Loolu dem ba nekk nag benn événement boo xam ne nit ñi dañ ko delloo, étudiants yi dañ ko delloo njukkal ci à travers daayira Xayratu, ñuy organiser chaque année benn conférence religieuse bu fay am ci université bi. Mais 2019, 2019, man si laa ñëw bokk ci affaire communication bi. À chaque fois Sen TV laa doon ñëw. À travers Maïmouna, ma jaar aussi ci Massamba. Nga xam ne voilà, wax ak Bougane. Bougane daal di wax ak moom, mu defal ñu ay prix, vraiment ñu def ay spot, affaire yi jàll trop, wax dëgg Yàlla.
Askan wi lañu wax.
2018, 2019, conférence fees dell. Voilà, donc ñun tey suñu objectif mooy nit ñi xam góor gi, nit ñi xam événement bi, nit ñi mën a dem, parce que am na solo trop, te ñu bëri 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 mën nañ ci xéewle ci par rapport ak lu góor gi di ñaan. Donc loolu moo tax ñun gërëm nañ daal waa Sen TV. Bougane, semaine bële passé, recevoir nañu, recevoir na comité bi, dalal suñu xel. Ñu ñaan ko ne ko dañu bëgg def direct sur le champ. Mën nañu nee leen góor gi, macha Allah, direct dina Ça sera en direct.
Donc ça sera en direct cette année.
Ça sera en direct, te lu mu ñu lebal la, te dinañ ko fay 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 ba te nee nañ fay boobu balaa muy am dëgg dëgg dëgg. Na bëggaan ñëw teew le 7 janvier. Te moom en tout cas inscrire na ko ci agenda am. Voilà, moo tax honnêtement ñun ñu ngi gërëm waa Sen TV bu baax ci plateforme yi ngeen ñu may nii, ndax ñu mën a wax ci gàmmu, parce que dafa doon loo xam ne xëy na bu ngeen ñëwee ngeen koy xam.
Dinañ gis, dëgg
Parce que dafay bëri nit, voilà. Chaque année day yokku, nit ñi dañuy kontaan, góor gi ñaanal nit ñi, voilà. Donc looloo xam ne daal vraiment am na solo daal.
Dëgg la soxna, nit amul lu dul bësam.
Dëgg la.
Te boo ko bokkalee, boo ko jàppalee bësam rek, day am lu mu lay bëggee. Moo waral li muy wax nii. Rawatina nag ñun Sen TV dañoo def suñu yoon, dañuy wax télé askan wi. Donc bu ñu nee télé askan bi, lépp li nga xam te ne dafa soxal askan bi, nekk nar nekk seen njëriñ rek, dañ ci daal di ànd ak yéen. Kon 7 janvier incha Allah fële ca Bignona, waaye da ngeen ko suivre fii sur la Sen TV en direct, daal di bokk ca ñaan ya. Foog naa ña fa teew ak ñu ñiit seetaan yëpp, buñ nee amin rek, ñaan ba lépp ñëpp lay daal di dal, ndax bu déwénee ñu gën ko bien sûr.
Ma may aussi Ma tudd ñoo xam ne wax dëgg Yàlla su ma fi toogee, ñooñu ñoo tax. Mooy ki ci njëkk mooy suñu wasila, vraiment tàggu naa ko ci ndigalu ci baatu bëkk néegi, muy ki ñuy wax Aliou Koli.
Donc wax na ko ne ko man dinaa ñëw fii, parce que ñun lépp lu ñuy def rek, même bi ñuy dem gis Bougane, dañ koy tàggu, mu ñaanal ñu. Donc déjà maa ngi koy gërëm, di ñaan Yàlla, voilà, mu yàgg fi te wér, gën a ñaanal jeunes yi, mais aussi ci benn groupe de cadres de jeunes au niveau de Diégoune boo xam ne man foofu laa bokk. Parce que tey, c'est vrai, daayira Xayratu ñi ngi góorgóorlu bu baax ci côté animation religieuse beeg yooyu. Mais ñun ñi nga xam ne xëy na amuñu xam-xam boobu, mais Yàlla may nañu ñu am benn niveau d'étude boo xam ne dañuy andi, dañuy créer ay affaires yu bees, surtout ci wàllu communication. Donc genre affaire yu mel nii dañ koy dox di ci wax ba Yàlla may ñu ci. Donc ñooñu aussi ñoo ma yebal fii, te am na koo xam ne sax moom moo géré kàddu bi, muy Ousmane Faye Bodian. Donc moom moo war a ñëw, mais malheureusement c'est un professeur, il est occupé. Donc je tenais à dire ça aussi. Voilà, mais gërëm aussi sama waa kër, sama yaay, maa ngi koy gërëm aussi, sama pap fi mu tëdd, Yàlla na suuf sedd si kawam. Di gërëm soxna yi. Voilà, di gërëm vraiment les di
Alaaji, ñaata nga?
Ah, soxna yi de la wax.
Ah non, damay laaj rek, ñett wala ñeent?
Di gërëm aussi les cadres Casamance, ku ci mel ni Tete Diédhiou, ku ci mel ni sama pap Edali Badiane. Voilà, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi xaar seen, voilà, seen loxo yi nga xam ne chaque jour, chaque année dañ koy def ci gàmmu bi. Di ñaan Yàlla daal ñu yegg si ak jàmm. Voilà, Yàlla dimbali ñu ñuy dem si jàmm. Bëgg naa aussi wax quelques informations concernant départ yi. Parce que am na ñetti bus yoo xam ne dañuy gaare fii nii côté Nabil Choucair. Voilà, départ bi dinañ ko def le 5 janvier. Retour bi le 9.
Ban waxtu? Le 5, ban waxtu? Suba gi wala ngoon?
Waaw, à partir de 10 heures. À partir de 10 heures la nit ñi di commencer ñëw. 5000 francs la rek, dañ koy yombal nit ñi.
Pour ñëpp mën a dem.
Aller retour 5000 francs.
Ah oui.
Aller retour ngay joxe pour aller retour.
Ñëw leen ñu gàmmu ji, dem jëli njariñ, jëli ñaan ya.
Voilà.
Programme gàmmu gi lan lay doon? Lu ngeen fa fas yéene def?
Waaw, déjà lu li ñu njëkk a def mooy dinañ wàccee 300 fois su ma jumlee alxuraan bi.
Macha Allah.
Voilà, su ko defee dina am ay waxtaan guddi gi, dina am aussi invité yi dinañ ñëw, bëri nañ nag, wax dëgg Yàlla. Xaw ma ndax kii bi vidéo bi daw na, mais ñi ngi xaar ñu bëri, notamment Bougane Gueye Dany. Ñu ngi xaar.
Ñoo koy gunge.
Voilà, ñoo koy gunge. Le maire Lamine Keita ñu ngi koy xaar, suñu sœur Aminata Assome Diatta ñu ngi koy xaar, le ministre du commerce. Voilà, ñu ngi xaar aussi Cheikh Kanté, waaw, le ministre du PSE. Ñu ngi xaar aussi le directeur du COUD Maguette Sène. Voilà, ñu ngi koy woo. Jean-Pierre Senghor aussi ñu ngi koy woo, parce que daaw 2019 dañu prévoir ay tonnes tonnes en matière de denrées alimentaires. Malheureusement kii bi moom tam ñu ngi koy xaar.
mu
Ñu ngi xaar aussi comment ça s'appelle, le ministre Abdoulaye Diop de Sédhiou. Vraiment ñoom ñëpp, ñoom Abdoulaye Baldé, ñoom ñëpp daal de.
Woo ngeen doomi dëkk ba yëpp daal. Woo ngeen ñëpp.
Waaw, Ñu ngi woo waa sud yëpp.
Ndaw dëkk bi.
Ñu ngi leen di woo.
Monsieur Sonko ak ñëpp.
Voilà, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci événement bi. Voilà, su ko defee ñu yegg ci ak jàmm.
Incha Allah.
May nuyu aussi suñu grand Nabien.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla dañ koy bëggee ci plateau bi.
Ñoo la raw lu bëri bëri.
Man moom Sen TV, wax dëgg Yàlla, télé la boo xam ne dama koy seetaan daal.
Ndeysaan.
Macha Allah, en tout cas Seen télé la.
Bignona faaw ñu ñëw de Fama. Bignona daal, waaj leen ñu daal di dem.
Dañ ciy
Ndax guddik njariñ la. Te lillahi xawmun iza aradu aradallah. Yàlla am na ay gaayam yoo xam ne ñoom rek lay déglu. Yàlla day am ñu mu dégg, am ñu mu déglu. Am na ñoo xam ne da leen di dégg rek.
Ndeysaan.
Mu ngi mel ni tey jii am na koo xam ne dina ne ci mbedd ma di wax, mais doo ko déglu. Mais am na koo xam ne buy wax da nga koy déglu. Yàlla nag dafa am ay mag ñoo xam ne daf leen di déglu. Te réew mi lu tax coow lu metti metti stabilité ñëw, parce que dañ ko lawraataale ci seen ay ñaan. Mag ñi fi jaar ñëpp. Tey bés la boo xamante ne tey xam nga Bignona ay nitu leer ñoo fa nekk. Ay mag ñu baax ñoo fa nekk, mag ñoo xam ne tey buñ dekki waatoon, xamuñoo ni télé am na, xamuñoo ne nangam am na, seen lépp Yàlla kese la woon.
Macha Allah.
Gàmmu gi nekkul ni ñii fi ne la ñu gis. Waaye nañu jàpp ni ku ci dem mën nga jariñu, ndax ñi ci biir suuf altine bu jot, alxames bu jot, dañ leen di muril mboolem kiiraay yi. Te itam mag ñoo ñu jiitu ñu jàkkaarloog Bignona gàmm gi ak yooyu, toog ci wetu yonent bi ci salle d'attente bi, ndax fi mu toll nii kenn demagul aljana, ku dee yaa ngi barzaq. Tant que yow mal xiyaam jotul kenn du dem aljana. Mais altine bu jot ak alxames dañuy firi rideau yi.
Di leen xool ñoom mag ñooñu, ñoom ñu ñuy xool. Bu ñu demee soxla bu nu fa am budul mooy Yàlla. Yàlla day def day faju.
Macha Allah kese. Macha Allah, kon nañu dem teewe ji. Khalifa Ababacar Mané mi ngi koy wax, nee na j'y serai incha Allah. Waaye tamit am na ñuy tooñ, nee nañu Ousmane tontu woo ñu, ndax soo nee soxna yi rek ça veut dire plusieurs. Waaye dañoo bëggoon mu xaw ñoo leeralal, ndax dama dend ak double galon, ma doon xool ndax moom triple la wala double ne oustaz.
Non, ñoo ay seex lañ ah.
Non, xam nga boo nee soxna yi ñëpp dugg nañ ci biir. Loolu rek la.
Ousmane, yow
ñëpp daal.
Ousmane dañ lay.
Soxna yi.
Ousmane.
Daal fi nga jaar foofu la.
Ñoom ñëpp daal ñu ngi ci biir.
Kenn du mer.
Ousmane mu ngi ci ñett.
Macha Allah, kon le 7 incha Allah fële ca Bignona mu ñoom ñoo aaye rek, nañ ca dem. Yomb na lool, parce que dem beeg dikk bi 5000 francs rek ngeen koy mën a amee. Donc ngeen daal di fay dem. Xam naa après di nga jox.
Tuuti rek. Li ma ko ñaan, dafa am plateforme comme li may wax ci wàllu initiative. Dafa am plateforme bu ñu créé pour permettre taalibe yi ñëpp mën a participer, muy benn plateforme ñuy wax Kopar Express. Waaw, ñu tuddee ko Ila Fansu Bodian. Te wax dëgg Yàlla surtout.
Am na page.
Am na page. Ñi nekk fii ak diaspora bi yëpp.
Ñëpp mën nañ ci adhérer.